Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi nga xam ne ñuy suivre fii ci Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey ji nag nekkaat sunu troisième émission ba nga xamante ni ñëw nañ fii ci Thiès di ko def ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Barhama. Cheikh Barhama nag, jamono ji mën nañ ne moom moo waral coow li, ndax bëri na lu muy wax, Sénégalais yi commencé di ko bàyyi xel nag. Fi mu nekk nii, yaakaar naa bu doon àdduna bi day tukki suba, gars yi dinañ lem seeni bagage. Cheikh Ass Barhama, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñuy recevoir.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Gannaaw sant Yàlla ca Yàllam ja, ñu ngi gërëm Yàlla bi nga xam ne lu am moom moo ko xamal ci kattanam at ci dooleem. Yàlla bi nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkul, Yàlla boobu bu lépp ñëwee Yàlla moo fiy des, bu lépp demee it Yàlla rek moom mooy sax. Firnde gi, ñun ñëpp juddu nañ ci maam Aadama ba ñu ñëw juddu ci ndey at baay, indaalewuñ tur. As Barhama, tur bi ci 7 fan laa ko xam, lañ ma ko tuddee. 7 fan ci biir weer bi ci laa gis tàngal am na, ci laa gis ne yaay am na, papa am na. Loolu la ñuy wax naarul ijaab, te kooku kenn mënul am loolu, Yàlla moo koy jox mbindeefam. Kon bu ma waxee ne Yàlla bu lépp ñëwee fi lañ koy fekk, lépp lu fi nekkoon Yàlla la, lépp lu fi fekk si Yàlla fi fekk si, bu lépp demee Yàlla moo fi des. Sax bi ñu fi sax, sax boobu sax àjjana la jógee, muy aadama ñëw fii ci àddina, ndey ak baay indi ñu fi, te àjjana ci jëmmu aadama ci ndey lañ ñëwee ci àddina, te àjjana du suñ kër. Maa ngi gërëm Yàlla ci yàllaam ju mag bi nga xam ne lu am rek moo ko amal, ndax moom Yàlla mu ne innal amra bii amrilaahi, lu am rek man Yàlla maa ko gërëm. Di gërëm yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy imaamil musallina, yonent bi nga xam ne moom moo mujj ci yonent bi, ba mu yegsee ci la buur yi seen siis yëpp daanu. Yonent bi nga xam ne moo yor buntu nëbbootu bi nga xam ne ba mu yegsee ci la yonent jeex, yonent amatul, moo tëj kastere buntu boobu. Yonent boobu maa ngi koy gërëm, di gërëm sama sëriñ nag ci buntu boobu muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ki nga xam ne moom benn buntu bi nga xam ne moom la yor te ku jaar ci moom rek jot ko, mooy bintu wilaayatu. Wilaaya boobu nag Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, maa ngi koy gërëm ci maanaam wilaaya bi nga xam ne moo ko jor di ko séddale ko, jëlee ko ci maamam Seydina Mohamed, nga xam ne maamam jox na ko jaxaratan jëmm ak jëmm. Kooku maa ngi koy gërëm, di gërëm nag képp koo xam ne sénégalais nga bu nekk ci réew mi, di ko nuyoo, rawatina këru kilifa diine yi. Këru kilifa diine yi naa ci tàmbalee Touba, di gërëm sëñ Muntaxa nga xam ne di ñaan Yàlla guddal fanam ak maanaam bakkanam dund gudd, njëriñ la ci askan bi, ndax am na jëmm yoo xam ne buñ nekkee ci àddina njëriñ la te Yàlla mën na leen rus. Gërëm jëmm jooju maa ngi koy gërëm, di ñaan Yàlla guddal fanam. Di gërëm sëñ Mansour Sy Mansour nga xam ne moo ne Tivaouane, nga xam ne moom mooy xalif général des Tidianes. Di gërëm nag maanaam waa Medina Baye bi nga xam ne fa laa bokk. Di gërëm nag képp kuy këru kilifa diine, Laayeen, Cenaba, waa kër bu Kunta Njaasaan, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Asbram jox na loxo, di wax nag nekk particulièrement at ñëpp ñu ne bitim réew. Sëñ Babacar, maa ngi leen di gërëm, di wax ne defaluma leen li ma li ngeen tax ngeen bëgg man dañ ma bëgg te Yàlla tax àddina bi. Te wax dëgg Yàlla, jaamu xeeb bi nga xam ne jaamu Yàlla la, nit ñi dañ lay oo téléphone sax di jooy, di rey seen bopp ngir sama jëm. Wax dëgg Yàlla, loolu lu ma tiis la, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale leen, may leen seen aajo faju. Képp koo xam ne am na soxla rek diis ma ko, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla fajal la aajoom. Bëgg ngeen ma bëgg ni ngeen ma bëggee benn rek, lu ko raw rek àddina bi bëggee naa la ko noonu, ndax gis naa seen réaction, gis naa ni ngeen di jëflante at man, gis naa cadeau yi ngeen xam ne yéen a mooy indil, ba ci oto boo xam ne mu ngi nekk ci yoon bi di ñëw, ku ñuy wax Mamadou Dramé jëndal ma ko, muy Renz, mu ngi ñëw ci yoon bi. Mamadou Dramé, maa ngi lay gërëm, soxla bi ma diisoon du man, Yàlla la. Maa ngi lay gërëm la sant, di gërëm nag waa Grand Théâtre TV, macha Allah, seen boo xam ne la al wax dëgg Yàlla nag, bu ñu wax lee dëgg, Babacar, yéen nit ñu baax ngeen, te maa ngi ñaan Yàlla seen bi raw Al Jazeera, ndax jeunes yoo xam ne ñoo ngi ne ci àddina bi di liggéey, di fee def le tout nga xam ne journaliste bi dina mën a yegg fenn fi. Loolu kon ñun dañ leen doon appuyer, ñaanal leen Yàlla, ndax dëgg Yàlla ay jeunes yoo xam ne defuñ leneen, ñu ngi ci yoon bi bëgg lépp tasaaroo, lépp luy information ngeen xëy di ñu ko jox.
Ah, wax dëgg Yàlla, dañ leen di gërëm, di gërëmaale képp kuy journaliste ak rajo ak télé bu ma mas a jaar, gërëm naa la, di ñaan Yàlla, yàlla na xam-xam bi fi war a rotee fii ci tey bés bi, yàlla na tasaaroo booy wër àddina bi yëpp. Jërëjëf.
Cheikh Ass Barham, wax nga ko léegi si tudd nga këru diine yi. Mu mel ni jamono ji Tiwaawan mel na ni dafa mel ni lu xaw a tàng. Am ñenn ci taalibe yi ñoo xam ne xëy na ñu ngi si commencé doxalin boo xam ne xëy na daal fu muy mujj buñ ci artuwul rek mën naa bañ a neex, mën naa bañ a neex daal.
Alhamdulilah, Cheikh Ass Barhama nit ku yàgg la di wax ci jafe-jafe ci diggante taalibe ak sëriñ, ndax bu dul dara Cheikh Ass Barhama seexu murabbi la. Murabbi yan mooy yarkat, te yarkat dina la gindi fekk ku réer ba maanaam ay njabootam génn ci moom, ñu orienté la ba nga nekkaat ci yoon. Te ku weddi loolu xam nga ne gàmm gu gën a rëy ci taalibe Baay ci Thiès fii man maa koy def, te plus de 17 tant koy tant tontu mu xadam bu daw. Wax dëgg Yàlla, te loolu àddina bi yëpp gis nañ ko. Te saa su ne li may ñaax taalibe yi lu si bëri mooy nañuy teey seen diggante ak sëriñ bi, ndax sëriñ taalibe dafa war a mel ni néew at ku koy sang moom at sëriñam. Taalibe dafa war a doon taalibe am yar, ndax yar, Babacar, lu am doole la ci doomu aadama. Nit bu amul yar at lu mu mën a am ci àddina, yarade ko mën na koo xañ. Te mag mu baax bu ñuy wax Cheikh Ousmane Ndaw, maa ngi koy gërëm, moo ma jàngal xam-xam asraar. Dama wax ne Ass Barham, loo mën a am ci àddina na doon yar at jub at dëggu. Boo ma gisatul Cheikh Ass Barhama, na nga xam ne ñett yi dénk naa la ko, muy yar, jub ak dëggu at sell. Foo ko amee, foo mën a ne ëllëg sa morom du la yërëm, te àddina bi yëpp danañ la xam. Loolu moo xoon teg naa sama bët. Kon nag man mbaxana bi kaala ga sa ndigg la la woon, ma nopp nekkoon di taalibe nit ba mu jàngal ma li ma xam. Fi ma nekkoon man Cheikh Ass Barhama laay digal sama mbokk taalibe yi, ndax nañ tey ci diggante taalibe ak sëriñ. Ndax benn sëriñ dafa mas a jógee ko fii dugg ci géej gi. Ba mu duggee ci géej gi, dugg ci gaal, gaal ga maanaam suux. Ba mu suuxee, taalibe yi di tudd Yàlla, yaa Allahu, yaa Allahu, yaa Allahu. Sëriñ moo naan nafsi, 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 nafsi. Ñu jékki-jékki gis sëriñ bi yéeg ci kaw, maanaam fi ñu suruxoon, gisuñ dara lu ko téye. Taalibe yi pour tax, mais mu ngi tuddaat turam naan leen tudd leen ma, tudd leen ma, tudd leen ma, tudd leen ma, tudd leen ma. Ki ci mujjee surux ci taalibe yi, mu jox ko loxo, xëcc ko ba bopp bi yéeg ci kaw, mu ne ko tudd ma, tudd ma. Taalibe tudd sëriñ bi rek yéeg ci kaw fa mu yéegal. Keneen ko tudd sëriñ bi yéeg fa mu yéegal. Ñu dem ba génn ci situation bañ nekkoon, ñu dem ba ci biti, benn taalibe bu sob comme man ne ko sëriñ bi, lan moo waral ñu tudd la mën a yéeg ci kaw, te tudd Yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn ci xaalam bi, tudd yonent bi diggante suux? Mun ndaxte Yàlla man la gën a miin ni yéen seen baat yi, ndax fa ma toog wéet ko di ko tudd ba Yàlla may ma maqaama bi ngeen ma toppee. Kon Jaara gi ngeen jaarale ci moom ci buntu yonent bi, ma jaarale leen fa yóbbu leen ci Yàlla, buntu boobu ci man la ko Yàlla jaaralee. Moo tax ma leen tudd leen ma, ndax Yàlla xamewul leen lu dul ci man. Kooku lan la, ban jàngal la? Mooy taalibe day topp sëriñam. Xataa sëriñ bi sax bu dee dafa dëng, bu dee sax sëriñ bi dafa jubadi, yow bul xool loolu, xoolal li nga xam ne moo dox sa diggante at sëriñ bi, mooy xorma, mooy jub, mooy dëggu, mooy di ko suturaal. Mais jamono ji, Babacar, dafa yàqu. Taalibe yi, situation boobu ngay wax, maa ngi leen ci def ñu def ndànk, parce que Tiwaawoon këru kilifa diine bu yàgg la ci Sénégal. Te man dama wax ne doomu aadama boo bëggee sa mbir di dox, del moytu di dugg ci loo xam ne maanaam mbiru famille la, ndax famille dafa doon loo xam ne dafa secret. Te wax dëgg Yàlla, comme ñoom seeni mbiru famille la, seen biir la, te famille bu ne am na ko. Te nit ak nit, Yàlla moo ñu bind, waaye parfois ñu laale, ndax Yàlla bindul lu nit ak jinne lu jaamuñ ko. Waaye léeg-léeg nag ñun suñ biir ñu jàppante wala ñu laalante, mais lépp situation mën na réglé waat. Waaye bu ci taalibe dugg, man lancé bi may lancé ci taalibe ñooy nañ def très attention seen diggante ak seen sëriñ. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax di wax ne moom Ibrahim Badiane, maa ngi koy wax ne ko nay moytu wax loo xam ne ëllëg ku ci dégg rek mën na koo indil maanaam cofeel bu deñ ci moom, ndax nit mën na la sopp lool, Babacar, bëgg la ngir sa jëf ak sa parce que yonent Yàlla Muhammad Maanaam tagguñ ko li dul jikkoom, du ndeyam, du baayam, du askanam. Jikkoom lañ ko taggee, te jikkoom mooy tax mu raw ñëpp. Kon jikko lu am solo la ci kilifa diine. Iran ku daan jëf ak nit ñi di wax, nit ñi di dégg, ba ñu bëri bu doon 100 %, am na ñu ko ci gëm, ñoo xam ne ñoo ngi koy topp di ko déglu. Conseil bi ma ko jox rek mooy boo demee ba Yàlla def la kilifa, booy wax da ngay xool li ngay wax. Ndax Babacar wax dafa ne jooy naa, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ ma wax fu ñu ma waxeewul. Gis na nit bu fekkee da nga nekk nit koo xam ne nit public la, nit kuy wax nga, il faut nga def attention ci sa wax. Ndax wax joo xam ne bu génnee wër million de personnes, il faut balaa nga koy wax, il faut nga réfléchir ko luy bëri sa biir cerveau pour mën ko génnee, ndax ñi koy déglu moo tax. Bu dul dara, mbiru famille la, taalibe la, ba tey day dugg ci cadre taalibe yi rek, na yem ci place taalibe ba pare xam fu muy waxee, ndax loo xam ne la mbiru famille la, te famille boo xam ne la famille bu nit ñi respecté la ci Sénégal. Kon maa ngi wax ñàlla ñàlla Yàlla defal jàmm famille bi ba mbir mi rek la waat situation, ndax sëriñ moom warta am jafe-jafe ci askanam, ndax sëriñ murabbiyan la, yarkat la, ku nit ñi di roy la. Am na xale boo xam ne moom saa boo laalee foi muy sëriñam, gis si moom jikko boo xam ne xamoo ko woon. Kon mbir mu sacré la. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla réglé waat situation bi nekkaat si jàmm. Te Iran di ko wax ne na teey ci wax ji. Fan yi dégg naa sax moo xat beneen wax joo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy dal si kawam. Na teey jëm, ndax ñi lay seetaan ñii dañ la raw, ñii dañoo yem ak yow ci xam-xam, ñii dañoo yow yaa leen raw. Mais booy wax da ngay xam ne ñi ngay waxal am na ñu la raw, am na ñoo yemal ci xam-xam, am na ñoo xam ne yow sa wàllu bopp ñoom yow yaa leen raw. Ki nga raw nag amul problème, ki nga yemal xam-xam ak ki la raw mooy problème bi. Te ki ngay waxal nga xam ne heure boo waxee mu dégg ko, am nu mu ko interprété, kooku booy wax da ngay am noo koy xormal wax ci rafetal ko, ndax arwa ak wàllu cër dafa doon loo xam ne gis naa lu mu ciy insister moom Iran bëri na trop ci wàllu ay af, te loolu kilifa moomul loolu. Na defaraat toogaayam, defaraat waxinam, defaraat, parce que kilifa la. Bu loolu dara mas na defal àddina bi loo xam ne jëriñ na leen. Gàmm gi mi def Thiès, invité na ma ci ay yoon yoo xam ne dem naa ca benn ba sax mu ngi wax Barxaama borom kaan bi, man mii la, wax dëgg Yàlla sama xarit la, mais maa ngi koy conseillé ne ko na moytu bu baax waxam, ndax wax day dem te fu muy yegg doo ko xam. Loolu daal laa am lu ma koy jox conseil. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ass Barham. Xam naa ne waxtaan bu ñu ko toppee, li taxoon ma gën a déplacé wu muy wàllum ñaan gi moom duñ ci sax laal jub lu bare bare. Mais pour tëj xëy na parenthèse u jeunesse bi ak seen doxalin ci jamono ji, ban ndax jàpp nga ne ñaan mën naa wàññi doomu aadama? Parce que xëy na man jàpp naa ne yenn doxalin yi, ku si mel ni Dieyna Baldé ni muy doxale, jàpp mu ne daal ànd na ak xelam moom, ndax kooku ñaan mën na kaa wàññi?
Waaw, xam nga boo xoolee li ma la wax noonu léegi ci xeetu lu bon, tey naankatu sàngara bi Babacar, boo ko fekkee fi muy naanee sàngara, da ci am koo xam ne fan yëpp daf may gane si, ndeysaan, maa ngi koy dimbale, mais day toog jooy ba sonn, ne ma: "Sëñ bi, dama bëgg a bàyyi li may def." Ma ne ko: "Tax?" Mu ne ma: "Amatuma personnalité, amatuma cër ci fa ma dëkk, te kilifa laa, maa ngi liggéey ci wàllu état, mais lii mooy sama problème." Ma jàppaloo ko yaa Allahu yaa rabbi, ba fan yi gis naa ne maa ngi gis muy changé tuuti. Gis nga bon bon day dem ba day doon laago ci nit. Te xale boobu vraiment elle a beaucoup d'avenir, wax dëgg Yàlla, parce que tey Yàlla wane na ne tey même bu fekkoon à 100 %, 80 % dañ ko faraloon ci problème at Diop Iseg bi, tey ñu ci bëri tey dinañ ko weddi. Ndax tey bu fekkee tey yow Yàlla def na am na situation bu amoon ba ñëpp jàpp ne waa ji moom moo defoon erreur, tey lii amaat, déjà waa jooju mën na siggiwaat nekkoon xale bi. Tey bu doon tey seen problème ñoom ñaar la woon, xale bi amoon na lu mu ci joué, parce que xale bu toll ci asam boobu, mag moo xam ne mat na la bàyyi, nga xam ne Abiba yaayam bàppam la, Abiba at yow presque yéen li ngeen magante bëriwul, mag mu toll noonu mat la bàyyi, nga dem ba di ko affronter bay defanteeg moom ay rapport sexuel ba doom di si juddu, ah kooku ñeme nga, ñeme nga, parce que te loolu yëpp situation boobu, fit boobu at ñeme yëpp ci yar bi ci xale yi, yarini xale yi moo tax ma dal ci kaw ay waajuram, parce que wax leen ne la xale dañ koy yar, teg ko ci éducation yoo xam ne xale bi du ñemee def yenn affaires yi, du am yenn audace yoo xam ne dina mën a dal yenn affaires yi. Loolu ci ay parents la. Waaye bu demee ba toll ci situation bi nag, day toll ci situation ba waaj a nekkoon ca sàngara sa rek. Jooy nag, xam naa ne bëgg na ko bàyyi, mais dem na ba laago ci moo dal xale bi. Xale bi foog kon ñun mag, ay mag, ay mbokkam lay lancer message, nañ ko jël xale bi, xëccaat ko, encadré, ndax xale la, xale la, mën nañu ko encadré waat, defaraat ko. Bu fekkee Yàlla génne na ko situation bi mu nekk, ñu encadré ko, defal ko, Xamal ko ne ko moom nit la koo xam ne dafa dund société, war a am ay doom, war a am njaboot, war a ëllëg yor jëkkër, ñu xamal ko loolu. Situation yii ma la wax yëpp ci ñaari artistes yu mag yooyu nga xam ne ñoo newoon ci Sénégal, te ñoom ñëpp koo ci xool gis seen démb at niñ taaroon, niñ meloon yëpp, war na delloo sa xel yow xale bi, bu dee artiste nga, bu dee journaliste, bu dee comédien nga, nga xam ne bés dana jot da nga màgg, da nga màgget, te boo màggetee li nga daan am doo ko am. Kon bàyyi xel ne ëllëg dañ la jël, dañ la suulaat comme ni ñu suulee sa maam, nga xam ne yow loolu situation nga. Kon xale boobu situation critique na, mais li may conseillé daal ay parents mooy ni ñu ko jël, ñu encadré waat ko, tegaat ko ci yoon, xale la, yaraat ko, dugal ko ci yoonu siraatal mustaqiim, xale bi gëm Yàlla, topp Yàlla, loolu daal laa koy conseillé.
Cheikh Barhama, cat ndax mën naa semmal nit?
Cat, Babacar, moo gën a garaaw balu fetel. Est-ce que xam ne cat lépp boo gisee muy dal nit, nit ki dafa ñàkk kaaraange. Te maa ngi joxe benn message bu fort ci suratul Yaasin. Képp ku ko jël ci salaamun xawlan min rabbin rahimin, di ko boole sunguf si ñuy wax sunguf fuuf, di ko sangoo ak ndoxu géej, may naa loolu. Ku koy sangoo cat dana la teggee ko, waaye da ngay jël galax ndi ko suba teel juróom-ñaari yoon. Boo ko sottee sa kaw loxo, sëlmoo ko juróom-ñaari fan, nga boole ko ak sunguf suuf ñax sunguf foofu, nga jël li ma la wax nga def ko ci muy salaamun xawlan min rabbin rahimin. Tey naa ko teg ci émission benn xaatim mooy maye. Ku ko faral di ko sangoo lu bëri, cat na, parce que cat, Babacar, dafa garaaw garaaw boo xam ne feteel moom dalay tiire rek nga daanu nga dee. Mu la topp la ba sa biir bàmmeel, cat li mujj dal sa kaw, du la bàyyi, du la bàyyi ba dal sa biir njaboot. Est-ce que am na cat dana topp nit ba jàpp ay njabootam? Cat te loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk kaaraange. Babacar, nit da ngay am kaaraange, aar sa bopp, aar sa bopp ba nga xam ne lépp lu jóg ñëw di làmmiñ ak bët bu ñëwee sa kaw dina la, parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne Yàlla moo leen bind, ñu da leen defal ay làmmiñ yu ñuul. Lépp luñ tudd seen làmmiñ, Babacar, bu jëmalee ci nit rek, nit ki bu fekkoon dafa am oto bu rafet, mu ne oto bi rek, oto bi day yàqu, kër gi nangam, kër gi. Léegi fokk ngay mus sa dund yow, nga xam ne borom làmmiñ yu ñuul yi wala borom bët yu aay yi duñ la dal, ndax Yàlla moo ñu bind, waaye ñun ñëpp tollowuñ, ñem lañu, wërsëg gi tollowul, jikko yi tollowul, maanaam gaaf yi tollowul, ndax doomu aadama dafa am tab yi, am gaaf yoo xam ne nit ñoo am gaaf, ñi nga xam ne si li ñu wax mu yàqu, ñoo xam ne lu ñu dugg am na ñoom boo leen xamee sax dootoo doxlee. Loolu dafa am ci xeetu ay doomu aadama yoo xam ne pour yow nga dimbale sa bopp mooy nga am kaaraange sa dund. Te wa in yakaadu gisuma lu ko ci gën, na koy faral di ko jël. Ayatu kursi yu nañ ko def juróom-ñaari yoon, di ko sangoo, di ko booleeg maanaam sunguf ñuy wax sunguf xay. Loolu du am solo la. Maanaam wasamaahi wa taarix, saar bu am doole la boo xam ne képp ku koy jëfandikoo di ko sangoo lu bëri, cat dana la topp. Cat daal lu doy waar la. Bu loolu yëpp doonee loo xam ne tëna, nga jël këriñ gii di ko jël juróom-ñaari yoon mu ne far bés, di ko xonqal mu xonq, di ko solli ci ndox. Loolu xanaa yomb la. Xonqal ba mu xonq nga sànni ko ci ndox, ndox ma ndugg rek nga sotteeku. Ku koy def par bés ba juróom-ñaari fan nga defaat, cat du la topp. Loolu may naa ko, jërëjëf.
Ki nga xam ne dañ kaa xas, moom sàggan na ba cat topp ko, mu sàggan ba gaa yi jekk ko ci gàllaaj, kooku ndax trop tard na ci moom pour dimbali ko ba liggéey bi dañ?
Babacar, rien n'est trop tard. Te Babacar, on ne crée pas d'omelette sans casser des œufs. Nit mënoo togg li nga xam ne mooy omelette te tojoo nen. Diggante bi ngay toj nen bi, di jël li nga xam ne mooy nen bi di ko def ci cafetière bi di togg wala ci cin li, période boobu da nga lakk, da nga, mais boo paree rek am bànneex. Loolu mooy ismul azam. Loolu bànneex la, ismul azam. Ismul azam turu Yàlla boo xam ne la, macha Allahu, Babacar, lu mënul ci àddina amul. Est-ce que xam ne ismulaay azam, tur bi nga xam ne moom la Yàlla nëbb ci cinquième tur boobu tey, képp ko Yàlla jox ak nit cat bu la mën a dal, boo ko bindalee ci limu 66, Babacar, ba jox ko mu sangoo ko, cat li lum garaaw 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 garaaw, bu ko sottee ko ismulaay azam boobu ba jël ko at fàttati kitaab bi nga xam ne moom laa la wax ne secret gënu koo rëy ci secret yi, fàttati kitaab, ismulaay azam, ñaari turu Yàlla yooyu, képp koy jëfandikoo dina tur Yàlla koo jëflanteel Yàlla na fajal. Babacar, bëri na ay nit ñoo xam ne tey dañ may naan génnal télé ñu yuuxu wax, te sama secret ak ñoom génnul ismulaay azam, génnul fàttati kitaab. Te secret yoo xam ne secret yomb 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 yoo xam ne la, lii dal nit ñi ñuy yuuxu di wax dem sëriñ ñi leen di nax yu ci bëri yooyu ci ñaari secret yi muy ismulaay azam, tur Yàlla bu nëbbutu bi, ak secret ak fàttati kitaab rek. Wallahi lazim, ku ci téye te mu doon dëgg, te li nga xam ne mooy tur Yàlla bi uy si la, koo ñaanal Yàlla, Yàlla faj ko. Te man Babacar, musuma gis ku taxaw ak man ne ma li nga ma defal gisuma. Te Babacar, waxuma ko ngir puukarewu, maa ngi sant Yàlla. Lu waral loolu mooy ba gëstu jotee, Babacar, damaa gëstu, am xam-xam, jàng, xam li ne ci wàllu asraar lépp bam leer, ma soog ko di ko jëfee. Mu waral am na benn télé boo xam ne Thiès Info fi laa dëkk, dañoo dem ñu tijji antenne bi.
Keroog jour yàggul dara bi ñëpp waaru, ñëpp dugg ci àddina bi di wax sama baax ko, dama yéemu te man soo xam ne man tollu naa foofu sax ci doomu aadama yi. Te loolu li ko waral mooy xam lan moo war a def solution wu nit, ndax nit bu jaaxlee ci sëriñ la jëm. Il faut nit ñi dem sëriñ. Te gis naa fan yi situation dëkk bi, sëriñ yi ñoo ngi leen di yàq, sëriñ nangam ñoo ñëpp yem, ñëpp yemuñ. Tey wax naa fi yàggul dara ne métier moo gis am na ñu baax, am na ñu bon, muy maçon bi, muy tailleur bi, muy mécanicien bi, ba ci artiste yi. Tey xoolal Dieynaba Balde mi ak Jibril, lii ñu def ni ay artistes lañ, mais am na artistes yu jub, Babacar, am na artistes yu baax, am na artistes yu sell, duñ dañuy julli di jaam Yàlla. Ku ci ne Thione Seck ni ku baax la woon. Ah, kon nag loo gis ci lu baax rek am na lu bon. Kon buñ jël mbir mi di ko généraliser na sëriñ ñëpp a yem. Man si as plus de 20 ans, Babacar, maa ngi sëriñ, mais kenn mësuma gis su lu ñàkk fayda. Maa man sa taxaw di sëriñ ne ku ma sa taxaw jigéen ne mas naa laa def mooy Yàlla wala ma fóona wala laal la, ñëwal nga taxaw ci biir télé bi yëpp nga wax ko loolu. Mosuma mooy Yàlla, mosuma njaalo, mosuma def lu bon. Pourtant loolu référence la ci biir sëriñ yi. Léegi nag pourquoi pas ñu bëgg a jël sëriñ yëpp yemale ne sëriñam ñoo yem? Babacar, bu fekk ñëpp ñun dañoo yemoon, am na ñoo xam ne nañ jënd seen cër, te Yàlla nag moo bind te yemalewul. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen may xaasatan, te lu leen may du dëñ. Te ku weddi loolu, demal ci internet nga dugg sama page, xool li ma def ci àddina bi. Man Sénégal dañu ma amee njukkal, wax naa ko. Te lii may wax nag waxuma ngir lenn, dama xam ne wax dëgg Yàlla fu amee safaan lu bon rek, toujours man maa ngi ci sama coin lu baax. Te Babacar, bu ma toogoon rek ci sëriñ ci période yi ma nekk ba am ci sama teraanga nga am sans génn média, am ci samay kër, yor samay soxna, yor sama lépp, yor samay oto, tey moo fa toogoon rek, ku ne xam na ne dinaa continuer. Ñi may defal lu baax ñooy dem di ma indil ay clients yu baax ñu ñëw. Ba tey ci loolu laa ne. Tey média lu ma ci génne mooy dimbale nit ñi, xam-xam bi wër àddina bi, ñëpp jëriñoo ci loolu rek ma génne média, mais du alal, du dara. Jërëjëf.